Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Wàllu mënul ñàkk rek, foog ma am nuyoo. Waaw, yéen a baax. Asalam.
Yow, xam nga lu ma neex si yow? Mooy lu ñu xew la nga ñëw.
Muy dëgg.
Xam sa devoir, def ko nag.
Dëgg la.
Am na ñu ñu gën a jege.
Dëgg la.
War a def lii nga def te defuñu ko.
Dëgg la.
Waaye yow, li nga war rek ngay def.
Dëgg la.
Kiné ngay yab. Kiné Ndiaye dina la teral sa ndey bu doon joxe baat. Ey, na noy, na noy, na noy, na noy. Waaw, ana fil bi. Nee naa la bokk Waaw, da ngeen di nelaw. Yow leen boog bilay gën a dégg lu neex. Te ma way la waane la way la maa ko mën.
Way way ko way ko wane ko way ko yaa ko mën.
Nee naa la dukk dukk fekk la jàmbar jàmbar gi des gi daan ñetti ma ñàkk a wax ñàkk a def loola waral ay ku sa réeri may doy nga dala xaaral waa léegi am li gën di nga def li mën bu ngeen ko doon am ni yaa sax lu mu ci mën.
Hey, am li gën di ko defal li mën.
Jaay ruus.
Boo ko defee ko def lu mu ci mën.
Nee naa la am vélo bëgg ko sa oto man alir bu may daw ku ma ci toog bu nuyoo.
Hey, am vélo.
Ah, du ko sa oto
Mani alir bi muy daw ku ci topp nuyoo.
Nee naa la noonu soxor ñàkk jom wuyaay boo bàyyil siisu léegi nga dee ijo maa leen mën keroog jiw def ko sa bopp ndax lu waaw am nañu def 40 ans ci am te dawaluñu 4 4 444 may indépendant way kolo monsieur kolo kolo wax leen wax kat yi daje tonton.
Ñëwal ci kolo
Monsieur kolo kolo
lu tax tëggkat yi ñooy seen tonton.
Ey kolo monsieur kolo kolo wax leen.
Tëggkat yi ñooy seen tonton.
Ey ku bon ku bañ sax ñooy seen tonton moo tax kolo monsieur kolo.
Waa léegi nag bàjjen ñoom it yegg si nañ.
Bàjjen yi nekk noonu.
Sunu papa Lamine Naar Gawlo daa nekk noonu. Ah, ma ne ko.
Amis Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.